Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñaan mbokk yi ñu arrêté audio yi, dafa am dars bu war a jàll insha allahu taala. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal Yàlla tawfiq. Ginnaaw loolu ñu ngi feddali na yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu saxaaba yi al muhaajiruun al ansaar, ñooñu Yàlla tagg ne ñoom ñoo jiitu ci diine, ñoom ñoo ci raw. Waaw, tagg leen, tazkiya sa seeni xol ne li ñuy def Yàlla moo tax ñu koy def, seede leen dugg aljana. Yonent bi wax na ci xadis wér, waa Badar aljana lañ jëm, fukk yee dugg aljana, benn benn yu yonent bi wax ci saxaaba yi aljana lañ jëm. Yonent bi nag lu mu wax Yàlla koy wax, kenn xamul ñaata la. Suñ boroom ñu ñëw seen ginnaaw nañ leen di ñaanal. Kon yoon boobu nag nga xam ne sëriñ ba mag ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taaliba ya ñooy saxaaba, que moom diine gi wàccee ko pekku kumpa peek xam-xam, na leen baax na, nii laa ko bëggee. Waaw, mu ne keneen ku ñëw ci nit ñi nag na topp seen yoon. Kon yoon boobu nag mooy yoonu saxaaba yi, mooy yoonu alquran ak sunna, mooy siraatal mustaqim. Bépp yoon bu wuuteeg yoon boobu, yoon boobu ci réer lay dox, ci ñàkk xam lay dox, ci làmbatu lay dox, ci jaxase lay dox, ci njort lay dox. Te yoon yooyu di dox ci làmbatoog jaxaseeg njortu, yoon bu ñuy tuddee xaqiiqa ci la bokk. Ña nga xam ne dañuy tàkkale diine ñaar la, sharia ak xaqiiqa. Xaqiiqa yépp yoonu làmbatu la, yoon boo xam ne dafa tegu ci làmbatu ak jaxase ak réer gu mat sëkk. Moo tax boo demee ci yoonu xaqiiqa da ngay fekk kang fóoree ci yoon xaqiiqa, kàngam ya ñuy wax yoo xam ne day firi diine, loo xam ne day firi diine 100%, mook diine mënuñoo bokk ànd. Bu dee nag yoon ba ña ca gën a mag ñoom ñoo wax yoo xam ne day firi diine, kon ña ca ndaw taxul ñuy wax. Naka noonu yoon boo xam ne dañ ne bañ ko wax ba mu leer na ñoom nekkul seen xam-xam, seeni pas-pas, seeni jàmm Yàlla lañ koy jëlee ci Alxuraan sunna, waaye xaqiiqa la, ñu ngi koy jëlee ci kashf, ñu ngi koy jëlee ci baatin, yoonu tajalliyaat, al qataraat, al waaridaat, nga xam ne dañ ne dañuy jëlee seen xam-xam ci Yàlla direct. Loolu dinañ ci ñëw leeral ko. Dañuy jëlee seen xam-xam ci lawxul mahfuz. Ñi woote woone peeg nañu xam-xamu Yàlla, ñi woote woone seen taalibe balaa muy juddu xam nañ ko lawxul mahfuz, ñi ne ko mënul dem lawxul mahfuz di xam foofu say di gis sa baakal taalibe di ko effacé, yow matoo sëriñ. Ñi wax ne daraja ba gën a ndaw ci wàll yi mooy nga xam kumpa, fekk li Yàlla bàkkoo ci Alxuraan, aalimul ghaybi wa shahaada, di ko bàkkoo di ko bàkkoo, ñoom ñu ñëw ne xam nañ lawxul mahfuz, loo xam ne Jibril nee na xam ko, yonent bi nee na xam ko. Ba leen laajee lu ndaw ci kumpa yo mag ya muy bis penc, dañoo déclaré ne xamuñu ko. Ñi ñëw ñoom déclaré ne peeg nañ ko. Naka noonu ñuy déclaré lu ñu tuddee al qutb al ghaws, ne Yàlla moo ko délégué pouvoir am yépp, muy doxal àdduna bi, doxal suuf si, géej gi, mooy dundal, mooy rey, mooy def lépp, mooy nekk, mooy wàccee ngelaw, mooy def lépp. Bu bàyyi woon àdduna bi tarfata ayn, àdduna bi yàqu. Kon kooku nga xam ne moom dafa ñëw moom pour xeex ak suñu borom, nangu mboolem pouvoir am lépp, da nga koy fekk ci yoon bi. Loolu nag lay wane mooy yoon boobu, yoon bu jullit yi war a tegee na la xam ne dafa jaar ci mbooy ba, ñu topp nag yoonu saxaaba yi. Loolu jural leen texe àdduna ak alaaxira. Ba tey ñu ngi kon ne di leeral pas-pas bu bon boobu, pas-pas bu yées boobu, pas-pas bu nëb, pas-pasu weddi Yàlla 100%, pas-pasu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pas-pasu weddi diine islam.
Pas-pasu ñàkkal fayda suñu borom, naan mbaam ji Yàlla la, xaj bi Yàlla la, Firawna Yàlla la, iblis Yàlla la, yéefar bi Yàlla wax ne moo gën a bon ci nit ñi Yàlla la, yahud bi Yàlla la. Xam na toroxal suñu borom. Suñu borom nee na buggul kéeféer, buggul lu bon, buggul tooñkat. Waaye kii agressé di rey nit ñi kon nu muy nekkee Yàlla? Te Yàlla nee na moom buggul kuy tooñ, buggul kuy ne ku rey jullit ci tayeef sawara nga jëm. Koo koy def nag ñu ne Yàlla la. Bu ñu tuddee yoonu wahdatul wujud, ñoom dañoo gëm ne Yàlla dong moo fi nekk, leneen lu dul Yàlla amu fi. Yàlla boobu nag moo feeñ ci doomu aadama, feeñ ci jinne gi, feeñ ci muus bi, feeñ ci rab bi, feeñ ci Firawna, feeñ ci iblis, feeñ ci yahud bi, feeñ ci nasaara. Lépp loo fi gis Yàlla dong nga fi nekk, leneen lu dul Yàlla new fa. Kuy wax na leneen lu dul Yàlla am na, naan doomu aadama am na, jinne am na, malaaka am na, rab am na, defe ne loolu mbindeef la. Yow ku réer nga, yow ku gumba nga, yow ku tëx nga, yow xale bu ndaw nga ci xam-xam, xamoo dara, moo tax nga yem foofu. Naka noonu waaw yoon bi woote woone la gën a rëy mooy nit ki doon de Yàlla la, waaye da doon nelaw, xamu ko, ñu xippi bëtam, tarbiya ko, yóbbu ko ci benn aarif. Aarif boobu xool bët yi, bu gumbawee mu faj ba mu wér, faj nopp yi, faj xol bi. Bu ko fajee ba mu wér nag, moom mu jàpp ne Yàlla lépp Yàlla la. Ñu ne loolu mooy objectif bu gën a mag bu suufi bi di ut. Waaw, ku nekk si yoonu tasawuf, yoonu maarifa, yoonu xaqiqa, looloo ko tax a jóg. Waaw, bu àggee foofu rek jeex na, loolu mooy li gën a rëy. Kon ñu ñàkkal fayda yowmal xiyaama, ñàkkal fayda àjjana, ñàkkal fayda safara, ne yooyu yooyu ku fay dugg Yàlla dana dugg safara, Yàlla duñu koy bëggale safara, ne yooyu dañ koy tiitalee xale yi rek, naan góorgóorlu leen, boo leen defee lu baax di ngeen dugg àjjana, ndax ñu góorgóorlu, ndax ñoom xamuñu dara. Te mooy xale yi nag mooy ñu topp, mooy saxaaba yi ak ñu topp seen yoon. Góorgóorlu leen bàyyi ba ni boo leen ko bàyyi di ngeen dugg safara, waaye ñoom ñoo toll foofu rek. Waaye ñoom gëmuñu yowmal xiyaam, gëmuñu àjjana, gëmuñu safara, gëmuñu ne sax lu bon la am na, parce que mënoon lépp Yàlla la am, lépp Yàlla war nga am lu bon am na fi. Kan mooy def ku bon lu bon li ku koy def? Waaw, kon yoon boo xam ne kenn xamul lan la, ay kilifa yu mag nag ci yoon bi gëm ko, di ci woote, bind ci téere, di ci yar seeni ndongo, te ñooñu nekk ñu mag a mag a mag ci yoon bi. Waaye nag comme yoon bi dañ ko tabax ci xaqiiqa, du ay dalil, du ay Yàlla neen yoon bi neen, boo waxee ñu ne loolu secret la, non loolu secret la, loolu newul ci téere, loolu kenn mënu ko xam. Yu loolu da ngay tarbiya, xam Yàlla du ay caaxaan, dañ ko jàpp de, ñun dañoo loolu su loolu kenn du ko xam ne ci kaw mukk. Loolu boo jàngoon téere yëpp te amoo xaqiiqa xamoo dara. Ñoo seen xaqiiqa boobu, boo jàngoon sharia di julli di war def lépp, yow ku bon nga, xamagoo Yàlla sax, koo xamul, boo xamul dara noo koy jaamoo. Subhanallah. Kon loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëw ba jógee fi bàyyi fi réer gu mat sëkk. Loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yar saxaaba yépp ci réer, yar jullit yi ci réer. Imam Malik, imam Shafii, imam Abu Hanifa ñëw yar jullit yi ci réer. Borom xam-xam yi fi jaar yépp tënk woon ci Alxuraan sunna ci jullit, dañoo yar ci jullit yi réer, ci réer la leen yar. Waa xaqiiqa buñ ñëwee nag ñoom ñoo fiy dindi réer bi, woote waa xaqiiqa nekkoo ko xamut, nekkoo ku baax, nekkoo ku jub. Subhanallah. Kon lu taxoon Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali Yàlla lu Yàlla waxoon ci alxuraan, day génne nit ki ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Nañ ko jàng càmbar ci, nañ topp njubu Yàlla. Kenn xamut pas-pas bi ban pas-pas la. Ay kànfoore ci yoonu xaqiiqa di ko woote, ñoo xam ne nag kenn raw leen ci xaqiiqa, kenn raw leen ci, ñi ci gën a mag kenn xamul ñaata la. Te dina feeñ daay mun ñu tudd seeni kànfoore di indi téere ñu ko wax. Bu ko defee nag koo gis muy def lool bul dinaan xale la jàngut, ña ca gën a jàng ëpp ci xam-xam ñëpp seereel leen maarifa. Am ñu si woote woo sax xutbaaniya ñoo wax wax yi nga xam ne day firi diine. Loolu nag yoon buy dox ci mbooy moom ka ca nekk loo wax rek naan ko wax feeñ, boo waxee rek ñëpp xam ne yow mii sori nga yoonu yoon bi ak saxaaba yi. Kon ñu ñëwaat ci leeral seen kàngam yi.
Seen wax yu rëy yi ñuy wax mu tegu ci réer, mu tegu ci ñàkk xam, mu tegu ci ñàkk xam bu mat sëkk. Kon ñu seeti benn kàngam bu ñuy wax Jiili ci téere bu ñuy wax Alkaf war Raqim lil Jiili, page 20, ki nga xam ne dafa woote woo ne lépp Yàlla la, mu leer nañ. Mu fekk az-zindiq Aflaatuun nga xam ne ci kéeféer la newoon ba faatu ca, mu koy tagg ne moom xutbu la, wali bu mag la. Moom ci ay waxam mu ne waa sharia, waa julli dañoo jàpp ne yéefar la, ahlu zahir, waaye fekk ne moom xutbu zaman la. Ah, kon nañ dégluwaat ay waxam ñu xam kii mooy kan, te mënut a tagg ku baax, parce que dafa jàpp ne képp ku gëm ne mbindeef am na, yow ab yéefar nga, ku réer nga. Mu ne alxaq subhanahu wa taala fi kulli shay, alsharik huwa alxaq, walmushrik huwa alxaq, walsharikatu hiya alxaq, fa in shita ashrik wa in shita afrid, fama thamma illa aynuk. Naam, mu ne suñ boroom subhanahu wa taala moo nekk ci lépp. Waaw, mu ne Yàlla bu ñuy jaamu Yàlla la. Waaw, lañu fi jaamu yëpp Yàlla la. Muy kuy bokkaale lu muy jaamu Yàlla la, kuy jaamu xërëm bi Yàlla lay jaamu, kuy jaamu mbaam xuux bi Yàlla lay jaamu. Ah, buddi yi di jaamu nag, ñu nekk Inde di jaamu nag, bu leen ngeen wax di ay yéefar lañu de, ñooñu Yàlla la ñu jaamu de. Yéen jullit yi dégg leen loolu, Yàlla la ñu jaamu, ñuy jaamu xërëm Yàlla la ñu jaamu. Lu fi nit ki jaamu rek Yàlla lay jaamu. Waaw, waaw, neen loolu nga tuddee bokkaale sax Yàlla la, jëf googu am lépp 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 li xew ci rek Yàllaa ko def. Loo gis ñu def ko rek ci àdduna bi Yàllaa ko def. Subhanallah, kay rey nit kon Yàllaa ko def, kay naan sangar Yàllaa ko def, ah kay def borom jëfu ñaari tur yeeg Yàllaa ko def. Subhanallah, lan moo gën a ñaaw ci toroxal di déema toroxal sa borom lu mel ni pas-pas bi. Mu ne bu la neexee bokkaaleel, subhanallah, bu la neexee jaamul xërëm, bu la neexee jaamul muus, bu la neexee jaamul kaña, bu la neexee neel iblis jaamul iblis, bu la neexee jaamul Firawna, bu la neexee tamit nga nekk fi naan yow jullit nga, Yàlla lay jaamu, amul keneen ku dul Yàlla. Bu la neexee tamit nga def loolu, waaye da nga xam ne lenn dong moo fi nekk mooy Yàlla. Da nga xam ne benn mbir moo fi nekk mooy Yàlla. Sa jëmm googu Yàlla 100% la, lépp lu mu def Yàllaa ko def. Kon baakaar amatul, amatul lu baax, amatul lu bon, amatul diine islam, amatul dagan na, amatul xaraam na. Lépp luñ fi def Yàllaa ko def, Yàlla dongo fi nekk, leneen du dul Yàlla new fi. Ku mu neex na bokkaale, ku mu neex na jaamu Yàlla, ñooyam. Waaw, ah, kay rey nit ak kay jaay ñooyam, kay naan sangara ak kay naan soow ñooyam, chrétien bi, jullit bi, juif bi ak ku gëmut da Yàlla, gëmut ne Yàlla am na, gëmut dara, ñooyam. Pas-pas bi naka la nit di ko woowee, naka nit di ko gëmee ba pare nag naan moom dafa am maarifa, dafa xam Yàlla, lii mooy xam Yàlla, lii mooy àgg. Mbokk yi, àgg yi ngeen dégg yëpp lii la de. Àgg bi ngeen dégg dafa àgg, dag naan dafa àgg, àgg bi mooy lii rek. Ah, woote woo loo xam ne kufru gu tooy xepp la mel ni mbidi. Yal na Yàlla musal jullit yi ci pas-pas bu réer bii. Ba tey mbokk yi, ñu seegaat, ñu dem seetiwaat beneen kàng fóore, beneen kàngam ci yoon bi, nga xam ne benn kàngam bu mag bu ñuy wax Ash-Sha'rani, nga xam ne dafa bind téere bu mag a mag a mag di wax biographie ña jaaroon ci yoon bi, tuddi ay wali yu bari, ay xutbu zamaan yu bari, mu tudd leen, wax fu ñu juddoo, fu ñu jaar, wax seeni jaar-jaar, seen karaama, lu leen nit ñi bëggoon di leen fonk ak lan lañ def. Kon muy wax ci téere bu ñuy wax at-Tabaqatul Kubra Ash-Sha'rani, tome 2 page 15, muy leeral jaar-jaar sëriñ bu mag bu ñuy wax Ali Wafa. Waaw, mu ne lam yatlub kullu taalibin illa alxaq, lakin taaratan yazfar bihi xaqan fa yacbudahu an mukashafa, wa taaratan yazfar bihi wahman Wa taaratan yazfaru bihi wahman fa yacbudahu ala xijaab fama abada caabidun fi lxaqiqati illa Allah. Subhaanallahi, subhaanaka, haza buhtaanun azim. Sëriñ bu ne képp koo gis muy sàkku, képp koo gis muy jaamu, Yàlla la bëgg a jaamu. Képp koo gis muy jaamu, la ko tax a jóg mooy Yàlla lay jaamu. Waaw, koo gis muy jaamu rek, lu ko tax a jóg Yàlla lay jaamu. Yenn saa yi nag mu jaamu ko ci xam-xam bu mat sëkk, jaamu ko ci xam-xam ak leer ak maarifa ak basira. Loolu mooy lan? Loolu mooy mu yëg na lépp Yàlla la. Loolu mooy lépp Yàlla la. Waaw, loolu mooy lu ko neex def, lu mu def rek Yàllaa ko def, te Yàlla def lu bon. Mu ne yenn saa yi nag mu jaamu ko ci ñàkk xam, mu jaamu ko ci kiiraay, mu jaamu, muy jaamu comme jullit yi ñu ne Yàlla la ñuy jaamu, koy jaamu xërëm yéefar la. Mu ne jullit yow, jullit boobu yow xamoo dara. Yow muy wax ne kuy jaamu Isa, kuy jaamu Mariam, kuy jaamu xërëm bi yéefar nga, yow tus xamoo ko, ku réer nga. Waaw, yow yaa ngi def ne Yàlla benn mbir la, leneen li mbindeef la, yow yaa réer. Waaw, waaye li nga réer yëpp nag Yàlla dong nga jaamu. Ah waaw, waaye nag yow da nga am lu muur say bët ba nga jàpp ne xërëm bi du Yàlla, ba nga jàpp ne Isa du Yàlla, ba nga jàpp ne Firawna du Yàlla, ba nga jàpp ne Iblis du Yàlla. Kon yow ku réer nga. Naka doon yéefar bi tamit dafa réer, wala chrétien bi dafa réer, ndax moom danaan ñetti Yàlla moo am, yem foofu. Moom tamit ku réer la, te moom jullit bi ñoo yem, ñoom ñaar ñëpp dañoo réer. Kon moom dafa waroon yaatal ne lépp Yàlla la, dafa waroon xam ne jaamu lépp Yàlla la. Kon ñoom ñu ne ñoom ñiy woote woo maarifa, xam Yàlla, egg ak egg ci Yàlla ak gis Yàlla yépp, ñoom rek ñoom ñooy jaamu Yàlla teg ko ci xam-xam bu wér. Te seen jaamu Yàlla boobu mooy ñu gëm ne lépp Yàlla la, lu la nit ki lu ko neex na def, amul lu aram. Waaw, Yàlla def lu aram, lu nit ki def rek Yàlla ko def, lépp Yàlla. Mu ne nag amul kenn ku fi jaamu dara fii dëggantaan loolu Yàlla nga jaam. Lu fi nit ki jaamu Yàlla la jaamu. Gis nga fu mu tëjee wax ji rek mooy xippi sa bët génnee mbooleem werante yi. Mu ne luñ fi jaamu Yàlla la, jaamu wuñ fi leneen lu dul Yàlla. Noonu la ko waxee sax. Amul mu ne kuy jaamu jaamu wu fi dara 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 lu dul benn mbir. Mooy lan? Mooy Yàlla. Koy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Firawna ndakate ku baax la woon, Alxuraan mi wax yëpp dara wéru ci. Iblis ku baax la woon, ku ragal Yàlla la woon. Kon Alxuraan mi wax yëpp dara wéru ci. Moo tax bokk na seeni wax kilifa, benn kilifa mu ne Alxuraan yëpp bokkaale la, te wax na dëgg ci pas-pas bi, Alxuraan yëpp bokkaale la. Ndax Alxuraan dafa leer nañ di takkale nit ak mbindeef, di wax na ñooy jaamu mbindeef ay yéefar lañ, jaar ca digg ba. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih Ibnu Maryam, laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu salaasa, wa man ya'bud ma'a Allahi ilahan axara la burhana lahu bi ila axiri. Tere bokkaale, kuy bokkaale safara la jëm. Noo leen fekkee xërëm boo xam ne du dégg du gis nga koy jaamu. Kon wax bi mu ne Alxuraan bokkaale, ñoom wér na seen pas-pas, dañoo gëm ne Alxuraan bokkaale la. Li ñuy woote woo tawhiid nag te mooy kat nasu, mooy dof, kat nasu réer, xamadi, toroxal suñu borom naan mbaam xoox bi Yàlla la, kuy jaamu xërëm Yàlla ngañ ko ci Alxuraan ñu Yàlla, ñu ne loolay tawhiid. Kon gis nga nee na léew fi jaamu rek Yàlla nga jaamu. Waaw, lépp subhanallah. Cet tet pas-pas bi daal pas-pas bu réer la. Ànd ak loolu nag ñu ngi ci yar ay ndongo jullit, ñu ngi ci yar ay jullit yu bari yoo xam ne dañoo bëggoon a góorgóorlu ci diine ndeysaan, waaye dajeeg pas-pas yi kenn xamul, ñu fas ko nag. Xam nañ ne nit ñi nag buñ ko waxee nag nit ñi pas-pas ban jullit nga koy wax ba ànd ak xelam mu lay du xaar ne la yow yaa gën a kannatu si nit ñi, moo tax ñu koy nëbb na secret la, baatin la, nekkul ci téere. Lii boo jàngoon téere sharia ba mu jeex doo ko gis. Lii da nga ñëw fekk ab kaamil, ah nga ñëw ko, boo ñëwee mu fexe ba sa xel bi nga tàggali koog sa sago, fu mu la am fu mu la jaarale ba nga xam ne yow tàggali ko sago, mu doog la wax lii nag lépp Yàlla la. Waaw, lu la neex defal, amatul àjjana, amatul safara, amatul dara. Yàlla na Yàlla musal jullit yi ci pas-pas bu sori dëgg, fees del ak réer.
Waaw, ba tey mbokk yi ñu dem seeti beneen kàngam, beneen kàng fóore bu ñëpp nangul ne moom yoonu tasawuf ña ca raw ëpp ca xam-xam ca la bokk. Téereem nekk delluwaay bu mag. Booy dégg ñii dund tasawuf dañ koy nettali lu baree baree bare bare. Te kooku nag la mu gëm mooy Yàlla dongo fi nekk, lu fi nit jaamu Yàlla la jaamu, bokkaale amul, kéeféer amul, diine yépp benn la. Waaw, nit ki nu ko neex na def, la mu def yépp dagan na. Kon kuy wax lii nag ñu waroon ko tontu ci xam-xam téeram ki wan ne téere dalal la, téere sànkute la, téere ndongo yu nga xam ne seen àllu sori na buñ ko xool. Fuñ ko tuddee leeral na kii borom ñumte yu mag la balaa kenn di ci tàbbi. Waaye ni ñuy da ngay waa tasawuf ñëw ci gannaaw di ko bàkk, di ko kañ, di wax ne moom aarif la, borom xam-xam la. Mu nekk nag yoon bi nag yoon bee yéeme rek, yoonu xaqiiqa moom dafa yéeme lool. Boo dellu seen bu ñuy wax Ibriz page 123 mu ngi fay wax ne al aarifuuna ahlul baatini yushaahiduuna ibadata kulli maxluqin lillahi taala wa tasbixahu lah, waaw, li annahu laa yaxruju axadun an ibadati llah. Tayib, Dabbaax nee na al aarifuuna, gis nga punkal yi, boroom xam-xam yi ñu am kashfu, ñu am kashfu, xam mbir yi, ñoom xam nañ ne bépp mbindeef bu fi nekk di jaamu Yàlla lay jaamu, ku fi nekk di jaamu Yàlla nga jaamu, kuy wax Firawna Firawna Yàlla nga jaamu, kuy wax iblis yaa iblis yaa iblis Yàlla nga jaamu, kuy wax yaa kalbu yaa kalbu yaa kalbu Yàlla lay jaamu. Inde yi nekk fële di jaamu nag Yàlla la ñuy jaamu. Waaw, waaw, kuy nekk bi zikr boo def looy wax Yàlla ngay jaamu. Mu ne ndax lan? Mu ne kenn mënu fi jaamu leneen lu dul Yàlla, kenn mënu fi jaamu leneen lu dul Yàlla. Ñu ne ko lu tax kenn mënu fi jaamu leneen lu dul Yàlla? Am na ñu fi jaamu xërëm yow tamit, am na ay yahud ak nasaara, am na ñu woote dañoo am ñetti Yàlla, ñeenti Yàlla, Yàlla nañu Alxuraan ay yéefar lañu, am na ñu gëmul diine, gëmuñu dara, ñooñu ñu ngi fi. Waaw, yow nooy waxee ne kon nit ki lu mu fi jaamu Yàlla ngay jaamu? Waaye mu ne yéen xamu leen dara nag, yéen ay xale ngeen, yéen da ngeen topp sharia, da ngeen topp yoonu saxaaba yi, moo tax xamu leen dara. Waaw, loolu boo ko déggee mooy Yàlla dong nga fi nekk, leneen lu fi ne, leneen newu fi. Waaw, kon nag lépp luñ fi def Yàlla moo ko def, kañ ko defal tamit Yàlla lañ ko defal, Yàlla dong nga fi nekk. Waaw, waaw, kii sant Yàlla la, kañuy sant Yàlla la. Waaw, ah, kay rey Yàlla la, ka muy rey Yàlla la, kay tiriyan Yàlla la, ka muy tiriyan Yàlla la, jëf gi tamit jëfu tiriyan gi Yàlla la. Allahu mustaan. Kenn du génn ci jaamu Yàlla, kenn mënu fi jaamu keneen dul Yàlla. Subhanallah. Kon mbokk yi, lii pas-pas la boo xam ne ña gën a mag ca yoon ba ñoo ko woote. Ñu bari nag dañuy ñëw di leeral nit ñi tasawuf, di nax nit ñi, yenn saa duñ leen wax la am, fekk loo xam ne sharia la ñëpp ci dëppoo, ñuy nax nit ñi tasawuf mooy ihsaan, laabal xol bi, def nangam nangam, fekk na loolu diina islam la, loolu la yonent bi nekkoon ak saxaaba yi, jullit yëpp ñoo ci dëppoo di ko di ci góorgóorlu, muy jikkoy rafet, rafetal sa digganteeg sa borom, rafetal sa digganteeg doomu aadama yi, góorgóorlu ci lu dagan ak lu xaraam, góorgóorlu moytu baakaar yi. Loolu mooy diina islam di, waaye nekkul loolu mooy xaqiiqa. Moo tax ñoom dañuy wax li newul ci téere, dañuy wax ne foog nga am ku la ci nampatal. Boo jàngoon téere ba mu jeex doy, kuy dem dong ci sharia da nga réer. Ah, kon kay loolu dafa ihsaan, ihsaan mu ngi sharia, jàngal nañ ko, yonent bi jàngal na jikko yu baax yëpp nañ ko jikko, jàngal nañ jikko safaan nañ ko bàyyi. Kon nag mbir bi lii la, waaye xam nañ ne lii boo ko waxee ñu ànd ak seen fitra ak seen xel dañ koy rejeté. Waaw, foog nga am fu nga jaar ñoom, fexe ba xel bi du xalaat, ah, fexe ba xel bi du xalaat, am foo leen jaarale ay mbir ba ñu bañ a xalaatati, teg la fenn fi, defe ne yow doo juum, defe ne yow nangam nangam, ah, nga gëm la ne yow da ngaa àgg te ñoom àgguñu. Kon loo wax rek nañu nangu, boo waxee ku ci sikk sàkk rek alku na, boo waxee rek jëfe moo ci topp. Waaye nag bu ma la yoree ba ngeen àgg di ngeen xam ne jàmm rek laa leen bëggal, bu ma la yoree ba ngeen àgg di ngeen xam, mais comme àggu leen nag lépp loo leen gis ngeen nangu. Ñooñ na ah kon lii doon ñun doon de charia dañu gis ne li baaxul nanga, waaye kii moo ñu gën a àgg, nañ jàppale mu wax rek, bu ñu àggee dina leer. Kon noonu lañ naxee ñu néew doole, taalibe ya, yambar ya, ña xamut ñu gëm loolu, ñii di wax lu leen neex, woote lu leen neex.
Fekk na lépp ay caaxaan la, ab réer kese la. Mbokk ñu seeti beneen kàng fóore bu mag ca yoon ba, bokk ca punkal ña. Punkal ña ñoo woote woo maarifa, ñoo woote woo xam Yàlla, ñoo woote woo àgg nañ fañ jëm, ñoo woote woo ne la leen tax jóg xam nañ ko, te moo ñu dem ba xam ne lépp Yàlla la. Loolu mooy li nit ki di wër, waaye ay ajjanaak yawmal qiyaama, safaraak dee dekki siraat ak yooyu moom ay caaxaan dong la, dañ koy naxee xale yi. Xale yi mooy ñan? Mooy yonent bi ak saxaaba yi ak ñu topp seen yoon. Waaw, jiili bi moo tagg Aflaatuun, kon kii mënul tagg ku baax. Nañ ko dégg lu muy wax. Mu ne fan nasaara ala alxaqiqati muxaqiquun. Mu ne chrétien yi ngay dégg ci dëggantaan ñu ragal Yàlla ñu la ñuy def lu wér péng la. Lu ñu wax Isa Yàlla la, lu wér la. Lu ñu wax ne Maryama Yàlla la, lu wér la. Waaw, lu wér la. Waaw, chrétien yi ngeen dégg ci diina li ñuy def lu wér la de. Yéen jullit yi yéen a réer naan chrétien yi dañuy bokkaal, dañoo gëm beneen Yàlla ne Isa Yàlla la. Yéen a réer, xamu leen dara. Waaye chrétien yi ci dëgg lañ nekk. Waaw, ñu ne ko lu tax? Mu ne inna li anna Allaha xaqiqatu Isa wa xaqiqatu ummi wa xaqiqatu ruuxul wa xaqiqatu ruuxil qudus. Waaw, ne Yàlla Isa ne Yàlla la, ndax Isa Yàlla la, yaayam Yàlla la, ruuxul qudus Yàlla la. Waaw, ñoom ñett yoo ñuy jaamu yépp lépp Yàlla la. Mu ne fa zahara anna mu'taqadahum kaana xaqan min hada al wajh. Mu ne mu feeñ ne ñoom seen diine, seen pas-pas boobu lu wér la. Lañ wax ne ñooñu ay Yàlla la, loolu lu wér la 100%. Ku ko weddi xamoo dara. Yéen jullit yi seen Alxuraan beeg seen zéro, dara baaxu ci. Ndax Alxuraan dafa jaar ci digg bi ne loolu kéefër la, moom mu ne loolu wér na. Kon kii Alxuraan da ko tegee na la. Mu ne amma xata'uhum fa kawnuhum zahabu fihi ila xasri zalika fi Isa wa Maryama wa ruuxil qudus. Waaw, mu ne seen ñuumte rek mooy Yàlla dañ ko tënk ci ñett. Mais loolu moo seen ñuumte. Waaw, seen ñuumte mooy lan? Mooy Yàlla dañ ko tënk ci ñett. Loolu mooy seen ñuumte. Waaye dañoo waroon yaatal lépp, gëm na lépp Yàlla la, gëm ne mbaam xuux bi Yàlla la, gëm ne kaña bi Yàlla la, muus bi Yàlla la, sàcc bi Yàlla la, agresseur bi Yàlla la, yahud bi Yàlla la, mandikat bi Yàlla la, boroom ñaari tur yi Yàlla la, lépp Yàlla la, asamaan si Yàlla la, ndox bi Yàlla la, lépp Yàlla la. Ñoom erreur boobu loolu mooy seen erreur quoi. Ñoom erreur bu ñu def rek mooy Yàlla gi dañ ko yemale ci ñett. Kon kii li mu wax sax mooy chrétiens yi ñoom ñoo gën a jege dëgg jullit, ñoo gën a baax jullit, ñoo leen gën a xam Yàlla. Parce que jullit ñoom benn yonent bi ak saxaaba yi ñoom benn Yàlla lañ wax. Ñii raw leen ci xam-xam ba ne ñett, ñoom kon ñoo leen ëpp xam-xam, ñoo leen gën a baax, ñoo leen gën a jub. Waaw, doon de ñoom ñaar ñëpp dañoo réer. Dañoo réer mooy bu ñu tënkee Yàlla ci benn ak ñett, loolu mooy réer gi. Waaye ñoom ñoo am maarifa, xam nañ ne lépp Yàlla la. Ndax kii dina tagg bu baax, ndax doomu aadama di ko baax di nga gis kuy fekk wax yi muy leeral na ñuumte la, yow nga ñëw waroon koo gërëm sant ko ne ko ah li nga def nii dañu ñoo ko waroon def, waaye nga ñëw di dal sama kaw. Loolu lay wane ne yow pas-pas boobu nga gëm te ku réer nga, yal na Yàlla musal ci réer. Kon ba tey gis nga kàngam tóor bi di diine chrétien nga xam ne Alxuraan moo jaar ca digg ba leeral na ku wax ne Isa Yàlla la, Mariama Yàlla na, yéefar la. Alxuraan ci digg ba la jaar. Kii ne loolu ku ko wax njuumte bu rëy la, wérut. La wér mooy ñooñu ay Yàlla lañ. Kon ñi xam nga ne léegi li ana xaqiiqa buy dëppoo ak sariya, lii ban sariya la dëppoo? Lii weddi Yàlla, weddi yonent, weddi diine yépp, diine yonent yépp la sànni, la weddi, weddi loo xam ne dafa ne fàng. Kuy weddi la na fàng nag day wane ne yow sa yoon boobu yoonu réer la, yoonu caaxaan la, yoonu làmbatul, sori na yoonu siraatal mustaqim, sori na yoonu yonent yi ak saxaaba yi. Waaw, ba tey dañu seeti beneen kàngam bu mag Koo xam ne moom dafa woote woo ne téere ba mu jox waa yoon ba yonent bi moo ko garanti A ba Z. Kon la nekk ci téere ba yépp lu wér péng la, amul njuumte. Waaw, boo gëmee ne téere boobu am na njuumte, weddi nga yonent bi, weddi nga Yàlla. Waaw, te bu doon la mu wax dëgg la, noonu lay demee. Yonent bi lépp lu mu garanti dëgg la. Maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Mu ne téere yi lépp A ba Z yonent bee ko garanti. Naka woote woon ni tamit benn zikr salaatul faatih jox ko yool bu boo xam ne amul beneen jaamu Yàlla bu mun a am yool boobu. Ah, nee nag dafa dajeek yonent bi yàqu tan mu jox ko loolu. Waaw, yooyu yëpp nag ñu ne ah, comme téere bu yonent garanti nag, même buy am wala dafa waroon mucc si ñuumte, wala même buy am ñuumte sax, xëy na ñuumte détail lay am, waaye nag munul am ñuumte yoo xam ne nag day firi diine. Téere bu yonent garanti munul am loo xam ne day weddi Alxuraan. Téere bu yonent garanti munul am loo xam ne day weddi sunna yu leer. Téere bu yonent bi garanti mënul fekk loo xam ne ñi fer iji ci diine xam nañ ne wérut, ñuumte yi nekk fees dell ci téere boobu. Kon téere boobu day wane ne yonent bi garanti ci dara, lañ ca woote woo lépp lépp dara wéru ca. Te lu koy dëggal mooy wax ji mu wax ak yeneen wax yoo xam ne dinañ ci ñëw leeral ko ba mu mel ni midi. Kon boo delloo ci Jawaahirul Maani, ma ngi fay wax ne mu ne alkuffaaru daaxiluuna fi mahabbati al aamati min wajhin laa yaxillu zikru. Mu ne yéefari ñoom dañoo dugg ci bëgg bu yaatu bi Yàlla bëgg, bëgg mbooleem lépp lu fi nekk, maala mbooleem mbindeef yi, waaye moom jàpp ko mbindeef mooy moo lépp Yàlla la, loolu la bëgg a wax. Mu ne yéefari dugg nañ ci parce que yéefari ay Yàlla lañ, te Yàlla mënut a bañ boppam. Mu ne yéefar yi Yàlla dafa leen bëgg. Mu ne ci anam boo xam ne nag daganul ñu tudd ko. Subhanallah. Waaw, yow Yàlla def nangam te Yàlla lépp lu mu def lu baax la, nga ne daganul ñu tudd ko. Moo koy ubbi leen seen xel bu baax, ngeen déglu ma fii bu baax a baax a baax. Kii nee na Yàlla dafa bëgg yéefar yi, bëgg bi Yàlla bëgg lépp, bëgg yéefar yi daf cee dugg. Mu ñëwaat ne loolu daganul ñu koy tudd, daganul ñu koy wax. Ah, subhanallah, lu Yàlla def daganul ñu koy tudd, xanaa kon lu bon la, xanaa kon loolu lu yées la. Bu dee lu bon lu yées, Yàlla nan lay waxee lu bon lu yées? Loolu ñuumte la. Bu dee lu mu wax lu baax la, waaw, lu Yàlla wax ba pare kan moo lu Yàlla wax kay ku ko weddi nekk yéefar, kon lu wax daganul ñu koy tudd. Yàlla bi bind moom lépp teg diineem wax ne def naa nangam, yow nga ne daganul ñu koy tudd. Loolu mooy pas-pasu waxlatul wujud, moom lay jéem a nëbb fii. Waaye ku am xel xam ne ne la Yàlla wax tudd ko farata la sa fof, jàngale ko farata la, ndax loolu lay diine. La Yàlla wàccee wax ko jàngale ko farata la, ngir nit ñi xam ko, ngir mën ko gëm. Bu dee lu ñu gëm ñu gëm ko, bu dee def lu ñuy def ñu def ko, bu dee lu ñuy bàyyi ñu bàyyi ko. Waaye loo xam ne danga ne melokaanu Yàlla la, nga ne nag daganul ñu tudd ko, kon loolu nekkul ci sharia. Bu nekkoon sharia, li nekk sharia yëpp dagan na ñu tudd ko, te nit ñi xam nañ ko. Nit ñi jàng nañu Alxuraan, jàng nañ sunna, bind nañ téere tafsir, jàng nañ fiqh, jàng nañ xadis, lépp lu nekk sharia borom loolu lañ koy tudd ko dëgg bëccëg suba ngoon. Melokaanu Yàlla yi tudd nañ ko bu baax. Yàlla wax nañ ci Alxuraan laa yuhibbul kaafiriin, Yàlla nee na buggul yéefar. Ne yahuud yi ghadiba allahu alayhim, Yàlla mere na leen, jéppi na leen. Ghayril maghdubi alayhim, ngay ñaan Yàlla bu mu mere, bu mu la boole si ñu mere, muy yahuud ak ñu mel ni ñoom. Kon yooyu tudd nañ ko. Ah, kii de wax Yàlla saxalal Yàlla melokaan boo xam ne nee na dagalu ñu tudd ko. Ñu déglu ko mu kon ne mu ne wa ma yaqiluhu illa al akaabiru. Mu ne loolu nag ñenn xamu ko lu dul punkal yi, kàng fóore yi, kàngam yi ci yoon tasawuf, ñoom ñoo ko xam. Ñeneen ñu dul ñoom xamuñu ko. Waa sharia xamuñu ko, saxaaba yi xamuñu ko, imam Malik, Shafii, Abu Hanifa xamuñu ko. Punkal yi nekk ci yoonu tasawuf, al aarifuun, ñu am kashf, ñoom ñoo xam loolu.
Loolu mooy wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla la, leneen lu dul Yàlla amu fi. Moom mi ñi gëm ñooñu gëm pas-pas bi ci la bokk. Xam na nag jullit gëmuñu loolu, moo tax bu ñu fi egsee rek seen wax yenn saa mu xaw a lëndëm, ñuy wiiri gauche ak droite, waaye boo teyee feneen ñu leeral ko, te dinañ indi ay mbir yu leer yi wane ne moom mi ñi gëm pas-pas boobu ca la bokk. Waaw. Léegi képp nekk ci yoon boobu nag di daaj pas-pas bi, kon yow moom la nga war a rocceeku yoon ba rek, ndax pas-pas bi dafa jóge ci téere bi nga xam ne waa ji nee na yonent bi ko garanti. Kon yow boo fa nekkee gëmoo lii, la nga war a def mooy set sa yoon ba mu set wicc, ñëw topp yoonu saxaaba yi, topp yoonu Alxuraan ak sunna, daal di noppaliku. Wala nga gëm ko tamit assumé, ñëw leeral ko ba mu leer nañ ñu ne loolu mooy seen pas-pas. Te am na ñu ko def, am na ñu bari ñu bokk ci yoon bi di leeral ne lépp Yàlla la. Suñu dëkk bi am na ci ñu bari, te ñooñu la ñu wax nag mooy dëppook la borom yoon ba wax. Waaw, ñu bokk ci borom yoonu jawaahir dëggal na lépp Yàlla, ñooñu lañ wax ak waxu borom yoon ba, ñoom ñoo topp borom yoon ba ci buntu boobu. Waaw, ñu wuuteeg moom, bu ñu wuuteeg moom jàpp na loolu ñuumte la, mooy leneen lépp yoon ba yëpp tàbb na ci géej, ndax yéen ñu woote woowu yëpp ci salaatul faatiha ak daraja yu rëy yeeg yooyu yëpp ci téere ba la nekk. Kon moom bu pas-pas bi tàbbee géej, téere bi yëpp ay tàbbi géej. Ñu te loolu noonu la demee, ña ca nekk dañu war a topp sharia. Mu ne léegi nag waruñu ko wax. Waaw, mu ne wa yutraku taxta ghitaa'i laa yuzkaru li ahli zahir. Mu ne loolu nañ ko nëbb, loolu bu ko kenn wax ci xutba, bu ko kenn jàngale ci jàkka ji, bu leen ko leeral, déedéet, nëbbu leen ko, bu leen ko wax xale yi, bu leen ko wax waa sharia, bu leen ko wax ñu topp ay imam Malik, imam Shafi, imam Abu Hanifa, yoonu saxaaba yi di jàng xadis tafsir, bu leen wax loolu. Ko wal ko wax loolu, ku leen wax loolu ñu ne réew yëfar nga, ku leen wax loolu ñu ne réew weddi nga Yàlla, ndox Yàlla di tere bokkaale, ndox Yàlla ne ñuy jaamu xërëm dañoo dof. Ibrahim ne ñuy jaamu xërëm uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah, ah li ngeen di jaamu ndax day jëriñ day lor. Mu ne boo leen ko waxee dañuy wax ne yéen ñi ay yéefar ngeen de, kon nag nee leen mii bu leen ko wax. Ñeneen ngay wax bu leen xëccee nag seeni ndongo dugal leen ci ruq, fexe ba këf seen xel, jël seen fit ne lu ñu wax da ngeen war a gëm, ñun ay mag lañu, dafa am fu leen jaaral, bu ngeen eggee di ngeen xam, waaye tant que eggoo nag neen miig topp ci yoon bi. Yoon bi sax ku fi ñëw di laajte ak di jéem a xool wér na wérul, doo egg fenn. Ñooñu ñu ne waaye nag ñu topp sharia moom lépp loo ñëw ñu ne la fu ko Yàlla wax, fu ko yonent bi jàngalee, fu ko saxaaba yi wootee, ana aaya ba, ana xadiis ba, ñu yonent bi yoroon ñu raw ci xam-xam fu ñu ko waxee, ñooñu moom bu leen ko wax. Waaw, mu ne ngir lan? Li adami qabuli uqulihim lahu. Mu ne seen xel antanut loolu. Waaw, mu ne xelu saxaaba yi antanul wax yi, wax na dëgg de, moom dëgg la, suñu xel moom antanul li, suñu xel antanul ñuy gëm lu wuuteeg waxu Yàlla, suñu xel antanul ñuy wuuteeg waxu yonent bi saa sallam. Yàlla mënul wax ne ŋaññi yéefar yi ne laa yuhibbul kaafiriin, yow nga ne daf leen bëgg, waaye bëgg boobu doo ko leeral. Ndax leeraloo lan moo tax nga ne suñu xel àndu na ko? Lan lu tax yonent bi musul wax dara ba mu ne suñu xel àndu na ko? Alxuraan li mu wax yëpp ñu ngi koy firi xam ko, ndax wax ju leer la tegu ci xam-xam. Waxu yonent bi noonu, waxu saxaaba yi noonu, waxi borom xam, imam Malik, imam Shafi, imam Abu Hanifa, Bukhari, Muslim, ñooñu lañ doon wax suñu xel àndu na ko. Amma wax yi nga xam ne nag dafa wuuteeg sharia, Ibrahim ne ñi koy jaamu xërëm dafa kannos, dafa dof, yow nga naan Yàlla dafa bëgg ñooñ, wax yooyu suñu xel antu na ko. Kon ba tey gis nga borom yoon bu yaatu bu rëy bi ñu ko topp ci waa yoon ba kenn xamul ñaata la, ba tey ci pas-pas boobu lay dox. Te des na ci indi ay firnde yu mel ni midi ne la wahdatul wujud gëm, moom mii moom la gëm. Waaw, ñu ko ne ba tey mu ne wattalaa alayhi al akabir ka cheikh al akbari ibni Arabi wa Abdil Karim al Jili. Mu ne li may wax nii nag nekkul ne maa ko njëkk a wax de, li ma leen wax nii nekkul sama xalaat de, li may wax ni yoonu xaqiqa ñi ci gën a rëy, ñi ci ëpp xam-xam, ka ñuy wax cheikhul akbar mooy sëriñ bu ca gën a mag, kang fóode bu mag ba, Ibnu Arabi moo wax loolu.
Te Ibnu Arabi wax na ci ay waxam ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna, mu ne mbaam xuuxu Yàlla la, xaj Yàlla la, ñaari bàyyi ma yi gën a salte yu gën a xasaw, mu ne Yàlla la. Naa Ibnu Arabi moom lu mu wax ne Yàlla la, kenn lu mu wax lépp Yàlla la, kenn du ci sikk sàkk. Ji Abdul Karim Jili ba mu laa doon nettali ay waxam léegi, moo la doon wax la léegi chrétiens yi ci dëgg lañ nekk. Mooy wax ne ku gëm ne mbindeef am na, dangaa réer, dangaa dof. Mooy wax ne kenn mun fi jaamu leneen dootu Yàlla. Kon ñooñu lañ doon wax moom la saaxibu jawaahir dëggal, muy pas-pas wahdatul wujud. Kon yoon yi yëpp yoon yu wuuteeg sharia la, jullit dañ ko war a sori, topp yoonu Alxuraan ak sunna. Ba tey dinañ leeral, rawatina borom jawaahir bi, nañ leeral leer bu mat sëkk ne moom pas-pas bi du ko gëm, bind ko ci téere boo xam ne nee na yonent bi dafa garanti téere yëpp, téere ba, te yonent bi moom du mënul garanti loo xam ne shirk la, loo xam ne kéeféer bu féete woo kaw nga ne lépp Yàlla la. Alxuraan nee na boo waxoon kenn, boo ne woon Isa benn mbindeef Yàlla la, yow yéefar nga. Kon nu yonent bi di waxee ne lépp yéefar la, moom tamit nan lay taggee ñu woote woo kufr bu mat sëkk. Ibnu Arabi, Abdul Karim Jiili, ndax xam nañ li ñuy wax. Kon wax ji ñoom ñoo ko ci jiitu. Yàlla ñu Yàlla musal ci pas-pasu réer. Yàlla jullit yi ñu ngi leen woo ngeen topp yoonu saxaaba yi, mooy yoonu xam-xam, mooy yoonu leer, mooy yoonu texe, moom la Yàlla garanti. Yàlla na ko Yàlla yombalal jullit yépp. Barakallahu fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.